Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy, duñ topp suñu tutoriel. Tey dañoo ñëw ci lu am solo, mu nekk benn question boo xamante ni duñu ko laaj, dañu koy laaj lu bëree bëri bëri. Balaa ñuy kon ne ma wan leen benn exemple bu ndaw, voilà, ci liñ bëgg wax. Comme ni ngeen gisee, yenn saa yi da ngay visiter benn site, ñu defal la ni "Your connection is not private", wala nga am sa site, gis Google defal la ci kaw "Your connection to this site is not secure". Voilà, bon, mu nekk sama site. Ok, bon, xamal leen benn interface bi nga xamante ni moo gën a leer. Comme ni ngeen ko gisee, xarala.tech. Voilà, instant bi nii Google nee na ma "Your connection is not secure, you should not enter any sensitive information on this site." Mu ni waroo entrer wala envoyer benn information sensitive. Voilà, mooy mot de passe wala sa crédit card, gis nga. Voilà, donc c'est ça. Comme ngeen gisee, sama site bi nee na ma pas sécurisé. Ok, c'est bon. Donc ñun lan lañ bëgg? Ñu daal koy def fii nii mu am sécurité. C'est bon. Léegi loolu, pour def ko, am na ay logiciels yu ñu ciy dimbali yu bëree bëri. Voilà, am na tamit gratuit, am na payant. Voilà, certificat sécurité am na gratuit, am na payant, mais ñun li ñu bëgg tey moo xam boo xamante ni gratuit la. Man nag di leen wax ne maa ngi utiliser serveur bu ñu naan Nginx. Voilà, serveur Nginx moom moo koy gérer, parce que am na Nginx, am na Apache, am na tamit certificat yoo xam mën nga ko def ak cPanel. Voilà, mais tey bu Nginx bi la ñuy def ak Ubuntu 18.4 wala Ubuntu 16. Ok, c'est bon. Donc ñu ngi utiliser site bi certbot.eff.org, mu nekk benn organisation à but non lucratif, mu nekk boo xamante ni daal moo lay offrir certificat yi gratuitement. Ok, comme ni nga ko gisee, site bi moo nekk nii. Voilà, donc la première chose, boo ñëwee site bi, da lay laaj par exemple nga sélectionner par exemple sa software, maanaam ban outil ngay utiliser. Man Nginx laay utiliser. Si ban système? Man Ubuntu, je pense 16. Voilà, 16. Léegi boo defee loolu, da lay indiwaat beneen page, mu ngi nii. Léegi nga wàcc ba suuf, mun la SSH into the server, mun nga connecté wu sa serveur. Xam wan leen di man connecté wu naa sama serveur bu pare, moo nekk nii. Voilà, comme ni ngeen connecté woo si VPS yi. Voilà, bon, loolu xam ngeen ko, yéen ñi nga xamante ne da ngeen connecté wu seen VPS. Par exemple da ngay def SSH, nga def soit nga def root arobase, nga def IP bi quoi, sa IP bu dee 32 la, 44, voilà, nga def ko. Bu nekkee du root tamit, nga def utilisateur bi ngay connecté woo ci SSH. Ok, leer na. Beneen bi stop mooy da ngay def sudo apt update pour nga mise à jour logiciel yëpp. Bon, man def naa ko pare pour gagner du temps, pour vidéo bañ a gudd. Beneen bi nga ñëwaat defaat lii bi stop, nga def commande bi stop. Commande yi ni ñu koy toppee benn par benn bi mooy nga ajouter certbot. Ok, man ajouté naa certbot pare. Léegi nga installé certbot. Certbot Nginx muy nii, dépendant, dafa dépendant ci Python. Ok, léegi boo paree, commande bi ci gën a intéressant moo nekk bii nii, bi mooy générer certificat bi. Mun nag certificat bi am na ñaar. Par exemple bu nekkee bii nga choisir, day générer certificat bi pare remplacer sa configuration yi fi nekkoon. Voilà, comprendre ngeen baax li ma wax. Day générer certificat bi, remplacer sa configuration yi fi nekk ak configuration certbot. Deuxième bi muy certbot cert only Nginx, mu ne bi moom day générer certificat bi kese, mais du remplacer sa configuration yi. C'est bon, comprendre nañ li wax léegi, leer na. Ok, ñu def bu njëkk bi, ma def sudo, comme ni ngeen ko gisee, sudo certbot dash dash wala tiret tiret de 6 nginx. Voilà, tiret tiret. Ok, donc ma def sama mot de passe, ñu xaar mu ñëw lu muy indi. Comme ni ngeen gisee, indil na ma sama site yi nekk fi, am na Ousseynou Diop, ousseynou diop.com, mais man site bi ma bëgg certificat mooy numéro 3 bi, mooy xarala.tech, mooy bi ñu doon visité léegi, ak ban ak www xarala.tech. Mun la da nga koy bàyyi blanc pour wutal yëpp certificat, wala ñaar, wala nga sélectionné bi nga bëgg. Kon man numéro 3 laa bëgg ak numéro 6. Voilà, bon, numéro 3 mooy xarala.tech, numéro 6 mooy www.xarala.tech. Nga def entrée. Ok, léegi muy obtenir certificat bi comme ni nga ko gisee rek. Bon, lépp ay configuré la, maa ko configuré noonu. Voilà, bon, amul problème parce que type bi warning la quoi. Après, attention, c'est pas très dangereux. Mi ngi déployer certificat bi. Mun na léegi da def na certificat bi pare. Bu njëkk mu lay laaj "No redirect, make no further changes to the web server config". Muy nag ndax ñi nga xamante dañuy connecté au site, da nga leen di rediriger ci page HTTPS wala lu leen rediriger. Bon, ñu jël deuxième bi. Ah, ok, c'est bon. Comme ni nga gisee, congratulations. Boo gisee lii rek mooy certificat bu baax na, comme nii mooy félicitation. Voilà, bon, mën nga démarrer serveur Nginx, mën nga tamit bañ ko démarrer, redémarrer. Donc ñu connecté waat site bi, xool ba xam. Comme ni nga ko gisee nii, xarala.tech.
Léegi ñu xool comme ni ngeen gisee, léegi certificat bi ñëw na, dindi na not secure, connection is secure. Mais soo gars yi, lii c'est simple, c'est rapide, voilà, c'est bon, simple, ok. Léegi bu nekkee da nga am benn jafe-jafe wala benn problème ci bi ngay bi nga koy générer, def ko ci commentaire yi, voilà, maa ngi ñëw tontu si. Merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.